Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
لينقاد ممن بالنذير التومنا كتاب عزيز ذاب حضري لدى عنا يبصرني باق أناجي وعده.
Allahu akbar.
حكيم الجاه مرسل سنا.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Bismillahi arrahmani arrahim. Sabbih isma rabbika al-a'la alladi xalaqa fa sawwa walladi qaddara fa hada walladi axraja al-mar'a fa ja'alahu xushaa'an ahwa. Sanuqri'uka fala tansa ila ma shaa Allah innahu ya'lamu al-jahra wa ma yaxfa. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar. Salaamu aleykum.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala alhaadi alamin sayyidina wa mawlana Muhammad almakin wa ala alihi wa sahbihi thawi ridwani wa tamkin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di jiital ci nuyoo bi sunu kilifa yi nekk ci sunu kanam, di ñaan sunu boroom yàggal leen fi lool te may leen ak wér. Mbokk yi, ñu ngi dellu si waat di santaat Yàlla sunu boroom subhaanahu wa taala, moom mi nu may ñu joxe woon ay ndigalam ba jëm ci bis boo xam ni boyal nanu ci lépp loo xam ni lu daganoon la lu ñu doon def ci waxtu wii ñu te di démb ci waxtu wii tolloo woon ak tey, ñu bawoon ko mu tinkiwaat ñu ba kenn ku ne mën a delluwaat ca jooje yitte. Kon loolu ñu ngi ko ciy sant Yàlla bu baax, ndax am na ñu ko fekkewul woon, am na it ñu tàmbali woon te eggalewuñu ko. Kon yal na leen Yàlla yërëm te xaare leen àjjana. Ñun ñi suñ borom may nag ñu fekke ko, kon ñu sant ci Yàlla bu baax a baax. Ni ko sëriñ bi tënke rek, wax nañ ko fi at yu baree bari, ñu di ko barkeeloo ci sëriñ bi, ndax ñun sunu lépp bëgg nu mu génn Sëriñ Tuubaa. Moo tax murit moom sëriñ bi bayal nu yoon woo xam ni leer na naññ, buddil ñu dégg ya, simpil ñu yecee gaañe yépp, ba kenn ku ne soo jógee mën caa jaar. Xutba bii da cee bokk. Waxtaan wi dana jëm ci ñaari ponk. Bi ci njëkk mooy nu nu gën a mën a laabirante ci sunu biir ngir mën a gën a jariñu ci Sëriñ Tuubaa, ngir mën a gën a jariñu ci Sëriñ Tuubaa. Ndax am ko ba noppi, li muy li wut ko dañ naan jafe na lool, waaye am ko téye koo gën a jafe. Waaw, wut ko ba pare am ko téye ko moo gën a jafe. Moo tax nag ñu ni woon tey ji dañuy natt sunu waxtaan jëmale ko ci ñaari xaat yooyu. Beneen bi mooy jëm ci sunu digg ak pas-pas ak sëriñ bi ak sunu maam yu baax yi, li nga xamee ni dara yombul, lépp loo gis ci Tuubaa dafa mel ni am na taxawaay bu am solo buñ ci taxaw ba ñun ñu mën a ñëw mën cee jaar mu yomb lool. Nga xam ne li wolof yi wax, bu ñu mujjee puso bi mu réer. Loolu nag li tax ñu di ko am, ñu am ay références yoo xam ni fokk ñu jël leen, teg leen ay nattuwaay, teg leen ci sunu kanam di leen xool, ndax liy fàbbee dafa bari. Ndax damay wax ni dañu nekk ci jamono joo xam ni yomb na lool ñu takkal nit ki baatu murit saadix ci anam gune gune nga koy déggee, gune nag boo xalaatul rek mën nañ la ko cee takkal. Waaye nag du nu nettali sunuy wax, Ndax jamono yi toll na foo xam ni bu ñuy wax dañuy laabirante, waaye nañ ko teg ci bindum sëriñ bi. Ndax mbindum sëriñ bi moom, mag mu toll ni sëñ Touba fa mu toll diggam ak boroomam, yaakaar naa bu jëlee xalimaam ba bind la muy bind, ñor na ko lool te bëgg na ñëpp tënku ci ba kenn du am lay ëllëg woo mën a egsee ci moom ni ko maanaam bindoo woon. Moo tax bind na bind yu yaatoo yaatu yaatu ci nan la murit, ab murit nan la mën a mel. Moo tax ca way ya, boo ko bëggee tënk ci gàtt rek, day wax ni boo bëggee xam murit mooy kan wala murit saadix mooy kan, mu ni ñeent a ngi ni yoo xam ne mënut a ñàkk ci murit saadix. Ñeent yi moom foo ko séenee xamal ni kooku mën nga koo takkal garaatu murit saadix, waaye foo ko séenee mu manqué ca, des na daa war a gën a góorgóorlu ci, des na daa war a gën a góorgóorlu ci. Moo tax mu ne sifaatu saadixil muridi bi ixtisaar arbaatun nazamtuha xawfa ixtiraar. Waaw, xam nga sëñ bi foofu kon xam na ni mën nañoo dem ba waru ñëw. Moo tax mu ni damay jël sama xalima way li nga xam ni buñ ko doon wax kenn ku ne ci ñun mooy sa carte d'identité, nga xam ne boo nee murit nga rek war ngaa seet loolu ñeent yooyu ndax mi ngi ci yow. Bu sëriñ bi diglee murit moom dafa war a mel ni ab néew, moom maanaam ab néew, ab néew xam ngeen ni sëñ ta wax nii nga may sange wala nii lay tëddee. Maanaam ab néew moom mooy ku bëgg a doon ab murit wala ku bëgg jox sa bopp sëñ Tuubaa. Maanaam ni mu néew di mel ngay mel, mooy sañoo bañ, sañoo wax ni ko ndox mu tàng nga may sange wala mu sedd, penku nga may jëmale wala nangam, moom kay mooy wëlbati rek fu ko neex mu jëme fa. Moo tax boo dëggoo ba pare nag da ngay dëggu ci bëgg ko, waaye nga mën a topp ak ndigalam. Moo tax mu ne sifaatu saadixil muridi bi ixtisaar arbaatun nazamtuha xawfa ixtiraar asidq fi mahabbati cheikh abad summa imtisaalu amrihi xaysu warat. Ñëw mooy tax ñu ni ku am ku mel ni sëñ Muntaxa Albasir, yàlla na fi yàgg te wér. Soo gisee maanaam tey bu jafe-jafe amee, jàpp nañ ni wax nañ ko, maanaam bu ñu nee war may Tuubaa wala leneen wala lu ma di doon, ak buy discours di wax ak ñun, noonu la baaxoo, ndax mooy ki nga xam ni moo fi nekkal sëñ Tuubaa te mate ko nag ci fànn yépp. Ndax boo demee tey booy wax ak ñi nga xam ne dañoo ne ci biti wala ñeneen ñi nga xam dañoo jàng wala suñ mbokk yi nga xam ne dañ lay wax ni la sëriñ boo xam ni dafa matub sëriñ, moo tax ñuy wax ñoom ñenn ñi dañu nangul loolu, waaye ñenn ñi amul foofu sax ñoom dañuy dàq lépp, moom sëñ boo ko mat ak boo ko matul. Waaye ñun dañ leen di fekk si foofu wax ni ku mel ni sëñ Muntaxa, ku jàpp ci moom, maanaam na ko sëriñ ba waxe woon ca bayit wa, da nga ko gis ci moom. Lil jalil fal ya'tasim bi an yulaasima. Sëñ Tuubaa def noonu bi an yulaasima, kon mooy sëñ Muntaxa rek. Bi an yulaasima mutian, mutian la yamil fi shaaxirin wa batinin an sabil, mooy sëñ Muntaxa. Maanaam munoo xool sëñ Muntaxa moom ba jëmale ko fenn fu dul ci suñu borom, munoo xool sëñ Muntaxa ba jëmale ko fenn fu dul ci sëñ Tuubaa. Kon ku mel noonu soo ko amee, tontul nga ñu la bëggoon a wax ban sëriñ ngay topp. Kon kooku bu wiññee koo joxe ndigal sañ na ko, yaakaar naa, ndax gis nga ko mu nekk ca yoon wa jaar ca te wàccu ko. Kon nag ku mel noonu nga xam ni lim ñu dajaleel ci jafe-jafe, ci coona, ci mettit, ci jànkonte, comme ni ma ko waxee, ci bëggal ñu lu baax, ci waroon a wàcc te wàccul, ab royukaay ngi, ab wéeruwaay ngi, ay ak koo xam ne war ngaa jël say bëti teg ko ci moom ngir nga jariñu ci diir bi ngay fiy nekk ak moom. Ndax boo fekkee da ngaa bëgg a jël leneen lu jóge ci àll ba, loo xam dafay ñëw di la fàbbi wala di la xamal neneen nooy defe ba jariñu, wala sax li nga xam ne mooy say kënu dëgg-dëgg mu ñëw ci wëgg a xeex ak yow, lànkal. Ndax ku mel nii kat ku ko am war nga koo wagar, war nga koo topp, war nga koy diglu fam la womat jëme, te boobaa doo am maanaam li ñuy wax tànnal sa bopp. Kon kooku mooy sëñ Muntaxa. Mu indi lu am solo, ndax ñun ñëpp xamoon nañ ni weeru koor musaana ñëw, li ëpp ci ñun wala bu yàgg, damay léegi sax da ngay romb daanaka dama naan léegi est-ce que li doo amati na, nañ ma baal, wala nangam wala nangam wala nangam. Loolu yëpp ci Touba moom ki ko fi dàq sëñ Muntaxa la. Ndax tey bu ajjuma, bis bu ajjuma jotee nga gis waxtaan yi ci jumaa yi, kon jot amatul. Buñ ajjuma amul it, ñu baax ñi ñi ngi ci fulku bi, dàmbali buñ julee tisbaar ba tàkkusaan ñi ngi ci fulku bi. Su moom it mu bañ ko ba kireel li ñuy wax loo xam ni mënee su la tuddati léegi dàq koor, waaye wuti tuyaaba lañ koy mën a tudde. Mooy bis bu set mu ñëw ginnaaw tàkkusaan toog, ñëpp di ko gis, mu jàkkaarloog ñëpp ci àdduna bi yëpp, ku demul mën a seetaan télé di ko jariñoo, di dundal koor. Loolu yaakaar naa lu am solo ngi loo xam ni fexe na ba canaliser nit ñi, jëmale leen ci seen borom, te am ci bisu koor, te àndut ak coow, àndut ak bruit. Loolu nag dañ koy sofe rek ci ndimbal li ba tey.
Ci li nga xamee ni ndigal yi mu joxe te mooy liggéey bu am solo bii, Yàlla na ko sumb te yeggale ko, mooy jumaay Tuubaa. Nga xam ni kon ñi ngi ci gën a laabire sunu bopp, di ci gën a laabire ñi nga xam ni, ndax bariwaa na ñoo xam ni jamono yu yàgg doon na leen fekk te buñ ñëwee duñ ci mën a jëf, waaye tey buñ ñëwee danañ ci mën a jëf. Kon nañu gaaw daw jëm ca balaa weesu. Ñaan foofu dañ fiy ñaan di laabire fi dëkk bi toll, ndax loolu kuy dund ci dëkk bi war koo xam. Li ñuy wax jeunesse bi mooy ndaw ñi. Dafa am lu ñuy wax, boo nekkee ci di jàngale wala ngay nekk ci matière di yar, da ngay xam yi nga xam ne dafay sosu di ñëw, waaye yooyu yi ci ëpp nag ak jot da koy waral. Jot googu koy waral nag foofu da waxuñu ni maire bi nekku ci, waaye ñu ngi koy gën a ñaan. Touba am na fi ay pexe yoo xam ne il faut que ñu teg ko, ndax mënuñu it canaliser nit ñi ni leen da ngeen di toog te duñ yëngu, falaa budda foog ñu yëngu. Kon fokk liggéey am, maanaam nit ki jot gi bu ko amee day yendu ci TikTok bi, WhatsApp bi, Facebook bi. Yendu googu muy yendu ci yooyu, boo ci yendoo ba ngoon te kenn canalisé woon li ngay liir, li ngay jëfe ci loolu, foog nga am foo ko jëf, maanaam li nga jàng moom foog nga am foo ko tari. Kon dafa mel ni suñ borom dimbali nañ ñun ñu am mbedd yu yaatoo yaatu. Kon ñi ngi ñaan maire bi mu dimbali wala ñu ànd ak waa Touba ci kanam buñ ca yem ak ñi nga xam ne Yàlla mane na leen gan ay boromi xalaat, ndax lu ñuy organiser la mooy mën nañ fay def marché d'hebdomadaire yoo xam ni ci mbedd yi yu mag a ngi fi, yoo xam ne ay 30 mètres, 40 mètres, yoo xam ni danañ fa mën a dajale nit ñi ñu fay jaay, organiser leen ci loo xam ni du génn nag war may Touba. Ndax xam nga Touba it fu ñuy jaayee am na ay worma, waaye foog daal ñu am solution ci jeunesse bi, ci xale yi. Gis nga bu 17 heures jotee nga jël tëli bi, xaw ma ñëpp ñu ngi koy seetlu, wala 18 heures jot nga dem ci carrefour yi gën a mag ci dëkk bi. Su fekkee am nga benn seetlu wala ngay gis, war ngaa tiit. Bu fekkee am nga looy yëg, ndax lii da nga naan bomb la boo xam ni jot na nag ñëpp jóg taxaw ci, ndax nit ki mu ne su koo tënk te du yëngu, te boo ko tënkee war nañ koo mën a fexe ba ut ko ci anam goo xam dana fa mën a nekkee boole liggéey ak jaamu Yàlla, ndax li ëpp ci joow leeg jafe-jafe yeeg wax jeeg dem ak dikk ak jot rek la. La ca des nag mooy kon gën a góorgóorlu, gën a góorgóorlu, gën a xam ni kat kenn du defal kenn lu ko may, lu waaye def sa bopp nga koy defal. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.